Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Li ci gën a fës ci xibaaru météo yi mooy seddaay bi xaw naa yokk tuuti fan yi. Boo leen xoolee surtout côté Fuuta bi jàpp côté digg réew mi, foofu daanaka ay 10 degré ak 6, 10 degré ak 7 la ñu am ci yenn gox goxaan yu bëri. Loolu nag ànd nag bëccëg bi asamaan soo xam ne dina fenk bu baax, jant bi dina feeñ bu baax, surtout ci bët gànnaar réew mi, digg réew mi ak côté Ndar, diggante Ndar, Podor ba côté Matam. Ñu xool nag niir yi Afrique sowu jant nu ñuy demee. Bu ñu ko xoolee ci niir yi ci mu gën a yaatoo, ay niir am nañ ko. Niir yi boo leen xoolee wàññeeku na par rapport ak démb ak bërki démb. Ay niir yu yem rek nañ ko am ci digg réew mi, mais asamaan su leer lañu am ci bëccëg bi yépp. Tey ji ci guddi nag jëm ci ngoon gi, nu ñuy seet ci wàllu guddi tey gi jëm ci fajar gi, sedd bu tar la ñuy am, sedd bu tar la ñuy am ci côté Casamance, 10 degré 9 la ñuy am Ziguinchor, 10 degré 5 ñu am ko Sédhiou, mais nañ ko am raw gàddu gi 10 degré 5 ñu am ko fële ci Kolda. Donc Kolda na sedd lool ci guddi gi jëm ci fajar gi. Mbour tamit dina sedd ci guddi gi ak jëm fajar, fu mel ni Diourbel, Kaffrine ba côté Matam ak côté Bakel, foofu yëpp guddi gi dina sedd. Ndakaaru nag guddi gi mooy gën a ñàkk sedd parce que dina am 20 degré 6 yi ci gox goxaan yu bëri ci digg réew mi ak côté bët gànnaar réew mi, côté Ndar foofu 20 degré 2 la ñuy am, 20 degré 2 am ñu am ko Kaolack ak côté ca Kédougou ñu am 20 degré. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, maanaam aju gi mu muy demee ajuma ngi, Ndakaaru dina am 30 degré 3, foofu du tàng bu baax, mooy xaw a yem tuuti. Daanaka Dakar guddi gi dina xaw a tàng, du sedd comme yeneen digg réew mi, mais bëccëg gi tamit tàngaay bi mooy gën a néew. Bu ñu demee ba ndax fële ca Thiès ak diggante Pire, Ngaye, Tivaouane, foofu 30 degré 6 la ñuy am. Ndar tamit 30 degré 6 la ñuy am. Bu ñu demee ba côté Ziguinchor, 30 degré 5 la ñuy am. 30 degré 6 tam ñu gisaat ko ci diggante Sédhiou ak Kolda. Raw gàddu gi nañ ko am fële ca Louga, na am 40 degré, foofu na tàng lool ci bëccëg gi. Tambacounda tamit naka noonu na xaw a mel noonu, na tàng ci bëccëg gi. 30 degré 8 nag, 7 nañ ko am ci gox goxaan bi ba lu mel ni Diourbel, Kaffrine, Linguère, Matam ba côté Bakel, noonu lañ ko am. 2 degré na wàññeeku tuut muy Kédougou, 30 degré ak 5. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, fajar gi na sedd bu baax, sedd bi ñëw na bu baax. Ndakaaru sax sedd bi du demee noonu, mais digg réew mi ak penku réew mi foofu nañu am 10 degré 5. Fu mel ni Kolda foofu daanaka na am muy gën a sedd ci gox goxaan yu bëri. Bëccëg gi nag nañu am tàngoor, tàngoor bu fës fu mel ni Louga 40 degré. Li ci des yëpp nag 30 degré ak 8 ak 7 la ñuy am ci gox goxaan yu bëri. Donc mbokk yi, bu leen fàtte dem suñu site yi pour ay information ñuy gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.